Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf, delluwaat leen nuyu, dellu rafetlu bu baax a baax ni ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. La li ñu koy dooree mooy Sénégal nekk ci matuwaay yu mat sëkk ngir kon ujaaj yi nga xam ne dañoo nekk Màkkatal Mukarram, bu ñu ñëwee ñu taxawu leen. Li ko sabab bokk na ci ñu jot a ñëw ñoo xam ne bu ñu defee ci ñoom ay test Covid 19 daf ci am ay cas yoo xam ne dafa positif. Ngir loole nag bañ a law, tax na Sénégal nekk ci pexe, rawatina kilifa yi ñuy dénk wàllu wér-gu-yaram, ngir góorgóorlu ci. Jëwriñ gi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram ci réewum Sénégal ma nga woon ca aéroport international Blaise Diagne, doon xool yëf yi ak fan la toll. Mu doonoon ci teewaay directeur hôpital ba di Cheikh Bamba Dièye. Am na sax moom ay kàddu yu mu fa yëkkati jëm ci matuwaay yi nga xam ne moom aéroport bi di taxawee. Ñu déglu ko, kàddu yi ñu ko taataanal ñooy suñu nattaango yu APS di Agence Presse Sénégal.
Waaye ministre bi tey jii weesu lu dul rek fegu moo gën faju, wax nit ñi li xew ci àddina, yee leen pour que ñoom tamit ñu jël disposition yoo xamee ne ànd seeg état bi pour que mu bañ a am ngaañ. Ndax comme ni ma ko waxee, Covid mosut a jógee ci biir réew mi, mais comme daje gu rëy la ñu jóge boo xamee ne ay millions ngi doomu aadama fa daje, foog ñu waaj ko, préparer ko. Loolu moo indi dispositif bi yëpp. Ñuy ñaan ujaat yi, bu ñu ñibbee seen kër, ñu bañ a fàtte ni bërëbu jàngoro lañ jógee, te waaj lépp loo xamee ni dina leen musal ba ñu bañ koo yaatal. Su fekkente ni yëg nañu lenn xeetu tàngoor wala ay saqat ak yu demee noonu ci seen bopp, boo ko defee ñu jege structure de santé yi. Mais lii moom, ñun ñi nekk ci aéroport bi, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, ndax ministère de la Santé, avant que mbir yi di tàmbali, ñu ngi woon ak ñun. Bi mu nekkee ci biir, ñu nekk ak ñun ci fin bi. Tey jii ministre bi ci boppam moo ñëw pour taxaw xool matuwaay yi fu ñu taxaw, dispositif bi. Et je pense que ni jàpp na ni ay équipe am nekk nañ ci ànd ak ñi nekk acteur ci biir plateforme bi pour ñu taxaw ujaaj yi naka mu gën a rafetee.
Ba tey ñu des ci moom le mbir moo di Covid 19 bi ak ci ujaaj yu wàcc ci aéroport jóge woon Makka, ñu gis ay cas ci ñoom. Waa ministère de la Santé di sàkku ci askan ñu bàyyi xel bu baax a baax taxawaay bi. Kii di Mamadou Ndiaye mooy directeur de la prévention, am na kàddu yu ndénkaane ak i leeral yum ci dénk Alioune Dissa Préra.
124 yu njëkk a testé, fekk nañ ci lu ëpp maanaam 36 ñi nga xam ne ñoom ànd nañ ak doomu jàngoro ji. Loolu nag bi mu amee, ñooñu ànd ak doomu jàngoro ji, seet nañ leen, amul kenn ki nga xam ne sonn na ci. Waaye nag ñu ne il faut que ku nekk ñu wax la digle, defal la ay digle yi nga xam ne doo wàll sa waa kër, wala même su dee lu mel ni ganale day am tamit, nit ñi dinañu jël ay motukaay ba kenn du wàll kenn. Bu ñu sañoon sax xëy na ganale bi aussi mun nañ ko simplifier ba mu bañ a am su dee fekkee ne nit ki dafa ànd ak coronavirus. Mais l'un dans l'autre, nit ñi war nañ jël seeni motukaay ba feebar bi du wàll kenn ci biir kër yi, wala aussi nit ñi duñ ko wàllante, et puis kër dëkk bi tamit après mag période bi aussi duñ ci am ay problème. Su fekkee ne nit ki tamit dafa ànd ak doomu jàngoro ji, mu dem ba am lu mu yëg ci yaramam, mu dem ci hôpital wala dispensaire bu ko gën a jege pour ñooñu jël ko en charge, defal ko li war.
Ginnaaw suba di 26 fan ci weeru juin mooy bëccëg bi ñu jagleel xeex lii di abus ak trafic drogue. Ci woyle wàll nag, kuréel gi nga xam ne mooy Centre régional recherche et formation ci wàllu prise en charge clinique hôpital Fann di sàkku ci kilifa yi ñu gën a defi gëstu jëm ci xeeti drogue yi nga xam ne ñooy dugg ci réew mi, ne bu weesoo yàmba jekk alcool bi nga xam ne moom la gune yi di jëfandikoo ba mu leen di tàggale ak seen sago, am na ci yeneen yoo xam ne war nañ caa gën a gëstu ngir jëmale fa sensibilisation bi. Docteur Ndione Albert Gauthier, socio anthropologue, am nay kàddu yum ci yëkkati, Cheikh Diop moo ko taataan.
Ñii di jëfandikoo sinébar ci suñuy dëkk bii ci Sénégal particulièrement bëri na bëriwaay boo xamante ne kenn mënee su koo natt. Li ñu am ci ay chiffres yu ndaw rek mooy li nga xamante ne hôpitaux psychiatriques yi, service psychiatrique yi mën nañu koo wax. Te tey wax nañ ñu fi ni service psychiatrique yi gis nañu ni entre 2022 ak 2023 lu toll ci 300 yokku na ci limu ñii di dem ci hôpitaux yi di laaj ndimbal ndax dañoo am jafe-jafe ak ay sinébar. Te tey li nga xamante ne mooy problème bi mooy ñun dañuy wax état ni dañoo soxla def ay gëstu ci biir suñu réew yi, particulièrement ci biir Sénégal, pour ñu mën a xam ampleur bi naka la toll, ñaata nit ñoo koy jëfandikoo, ñan la, ndax ay góor lañu, ay jigéen lañu, ci ban lim la ñu toll. Te loolu nekk na lu urgent suñu bëggee dimbali suñuy jeunesse pour suba ñu mën a tekki dara, dimbali suñu réew. Sénégal booy xool drogue yi ñu fi gën a faral di jëfandikoo mooy cannabis, mooy yamba bi, ak alcool. Te loolu ñi koy jëfandikoo bëri nañu bëri waaye boo xamante ne naam xamuñu sax lim bi nu mu toll, mais xam nañu tey jafe-jafe yi nga xam ne mu ngi leen koy indil.
Mi ngi leen koy indil ci wàllu feebaru xel, mi ngi leen koy indil ci wàllu feebaru yaram. Ba tey ñi nga xamante ne ñi ngi jëfandikoo alcool, ñu ci bëri ragal nañoo sax dem hôpital di wax ni ah, man alcool lay naan, ndaxte bu demee day xalaat nan lañ ma fay xoolee. Te mu ngi nekk problème boo xamante ne mu ngi nekk problème bu sérieux ci suñu biir réew, mais kenn bëggu cee wax, da ñëpp dañuy noppi, ndaxte ah, dañ ko ne alcool la wala yamba la, nekkul lu baax, kenn waru cee wax. Te loolu dafa nekk loo xamante ne si jamono yu njëkk yi mënoon nañu waxee noonu, mais léegi tey romb nañu alcool, romb nañu ay cannabis, ñi ngi wax léegi ay volet, ay suus, lu bëri mi ngi dugg ci réew mi. Nan la ñu war a def ak suñu xale yi? Di nga leen di bàyyi wala di nga leen di dimbali fekk leen?
Fitna ju ñuy nemmeeku ci diggante góor ak jigéen, tubaab naan ko violence basée sur le genre, tax na ministère bi ñu dénk njaboot geeg solidarité lëkkaloo ak Enabel amalub lël boo xamante ne ji dañu ci yeete, waxtaan ci ngir ki nga xam ne da ko dund nuñ ko war a mën a taxawoo ci wàllu xel, waxtaan ak moom ba delloosi ko. Weesoo it campagne sensibilisation boobee ñu teg, am nay centre d'accueil yoo xam ne looloo ko tax a jóg. Benn nga ca Kaolack, waxtaan ak askan yi ba fitna ñuy nemmeeku ci diggante góor ak jigéen mën a dakk. Mansour Diouf la ñuy teewlu ay kàddoom, ci ministère de la Femme et Solidarité lay liggéeyee. Ousmane Dem ak Thierno Diallo ñoo ko taataan.
Ndaje mi tey, li ko waral mooy le ministère de la Famille et des Solidarités, xam nañu moom moo coordonné lépp li nga xamante ne dañ koy xeex métital jigéen ci Sénégal. Enabel nag di ko jàppale. Donc jàppale boobu Enabel di ko jàppale ci zone centre bi, Enabel taxawal fi ay centre ñuy wax centre d'accueil unique, muy centre boo xamante ne victime bi bu ci duggee rek, lépp loo xamante ne soxla ko na ko ci prise en charge mu nekk fa, ci wàllu santé, ci wàllu jàppandal, ci wàllu xelam, ci wàllu donc wàllu yoon. Dañu xooloon nag jàppale bi côté psychologique bi, ci wàllu xelam, dafa nekkoon loo xamante ne dafa sooxe. Moo tax Enabel ak ay partenaires am, ay cabinet ko université de Belge d'abord, de Grand Gand de Belge, maintenant ak cabinet donc Thomas Tine, ñuy former acteurs yi nga xamante ne dañuy liggéey ci loolu yëpp pour que prise en charge bi nekk loo xamante ne lu mucc ayib la, ba nga xamante ne képp koo xamante ne victime de violence nga, boo ñëwee, boo duggee rek, sa soxla yu faju. Li ñu mën a jàpp ci violence ci région bi, comme ni mu amee ci Sénégal yëpp, amul benn semaine boo xamante ne danañ toog te duñu dégg ni jigéen am na lu ko mettit, mettital jigéen am na. Donc presse bi, yéen ñi nga xamante ne yéen koy faral di joxe, donc dafa am ci te ni mu nekkee ci Sénégal noonu la nekkee ci Kaolack, muy am ci kër yi, muy am ci bërëb liggéeyukaay yi, muy am un peu partout. Donc ñu sox xam ne nag jigéen dafa war a soxla ñu aar ko, aar ko, yiir ko. Moo tax ministère de la Femme ak Enabel taxaw ci liggéey boobu.
Ginnaaw loolu, mbokk yi, dañuy waxtaanee ci wàllu njàng meek njàngale mi. Gone yi wut lijaasab certificat mu di CFEE, suba la ñu war a sóobu ci examen yi. Loole nag ngir waajal ko tax na fële ci diwaanu Ndar, inspection éducation ak formation ba fa amal am ndaje séq ko ak ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite centre yi, centre d'examen yi, ak ñi ñu toftal ci ñoom di seeni adjoint. Fàttali ne foofa 30 centre d'examen ak benn ña nga fa, lu toll ci 5120 candidat ñoo war a amal composition, ñoo war a amal kon lii di examen yi. Yéene ji mooy fexe ba lépp jaar ci yoon. Ousseynou Diop ak Habib Seck la ñuy fekki ca Ndar.
Lu matatul benn fan daañu amal lii di examen certificat de fin d'études élémentaires yi. Fi nga xamante ni mooy inspection bu Saint-Louis commune ne ci diwaanu Ndar Géej nag, daal nañu amal ndaje ngir benn jafe-jafe ba ñu am. Inspecteur Al Ousseynou Sarr jàjj na ñi nga xamante ni ñooy responsable yi ñu gën a farlu ci wàllu l'examen bi.
Pour l'essentiel nekkuñu ñi nga xam ne ay nouveau lañu, mais examen def li loo xam ne chaque année laaj na ndaje yu mel ni am. Di sant Yàlla, ñoom ñëpp jot nañu seen épreuve.
Ci wàllu surveillance bi, 435 ci ay enseignants daan nañ leen di mobiliser ngir nag ñu mën a gën a surveiller ñi di candidat yi.
Côté personnel tamit mobiliser nañu 435. Boo xaymaa presque ren aussi ci wàllu jigéen wala toll nañu ci 202. Ñi des ñuy ay enseignants yu góor ñoo xam ne ñoo war a accompagner le processus.
1120 ci ay candidat nag ren jii la ñu nemmeeku ci inspection bu Saint-Louis commune: 2881 ci ay góor, 2239 ci ay jigéen. Ñoom ñooñu daañu amal ay examen ci 31 ci ay centre.
Ñu ngi ci 5120 xale ñi war a composé. Boo xaymaa góor ñi ren dafa mel ni ñoo xaw a ëpp tuuti. Toll nañ ci 2800.
31 yoo xam ne yooyu ci wàllu xale yu góor yi.
Circonscription bu Saint-Louis commune, li ñu gis nag mooy am na ay centres yoo xamante ni ay centres spéciaux lañ nekk ci ñaari école franco arabe bu Goxu Mbaaj ak bu Sodagga. Ñett ci ay candidats yoo xamante ni itam duñu gis daañu bokk ci lu jëm ci wàllu examen bi.
Ginnaaw certificat yi, ñu wax ci examen yi bac yi. Kolda bokk na ci diiwaan yi nga xam ne li ñu fay nemmeeku mooy ña fay def bac, Yàlla def ñu may leen ko, lim bi dafay néew lool. Ngir nag loolee bañ a am, ñu fexe ba ñiy réussir examen bac yi ca Kolda doon lim bu takku. Tax na ñi nga xamante ne ji kon ñooy yëngu ci wàllu njàng mi ak njàngale mi, di acteur éducation, di dimbali yooyu les candidats ci seen ay révision ca na mu waree. Mamadou Lamine Dianté di président Mouvement pour une citoyenneté engagée indi na ci ay leeral yu gën a yaatu, ñu teewlu ko Abdoulaye Diallo.
Pour ne ko seetlu nañu ne Kolda, ci région de Kolda, daanaka at bu jot bu ñu defee examen baccalauréat, dañuy gis ne suñu classement en tant que région dafay doon classement boo xam ne kenn du ko rafetlu, parce que am na ci benn année boo xam ne defe naa 2 at ci ginnaaw wala ñett ñoo nekkoon ndadde ci classement national. Ñu ne nag en tant que doomi Kolda, il faudrait que ñu xalaat ñun lan lu war a mun nekk suñu contribution pour yëkkati niveau de réussite, taux de réussite bi. Mu am ay jàngalekat yoo xam ne dañoo bokk ci ñun ci mouvement bi, ñu toog xalaat, ñu ne ah, ñun kat war nañ mën a def ay cours de soutien aux candidats au baccalauréat. Ma ne leen nag loolu xalaat bu rafet la, waaye nag foog ngeen waxtaan ci koo xam ne moom moo yore njàng mag njàngale mi fii ci Kolda, ñu tuddee ko inspecteur d'académie. Bi ñu waxtaan ak moom, ñu ne ñoom dañu am benn jumtuwaay boo xam ne dañuy def évaluation diagnostic. Ñu gis ne ñetti matière moo gën a sonal xale yi fii ci Kolda, mooy science de la vie et de la terre, mooy philosophie ak français. Ñu ne nag buñ leen mënoon dimbale ci ñetti matières yooyu dina doon lu baax. Te bi ñu defee seen jàngat bi également, gis nañ ne am na ay zone rouge. Bu ci njëkk moom mooy commune de Kolda, ñaareel bi moom mooy lycée de Wassadou, ñetteel bi moom mooy lycée de Pata. Donc mu nekk ci région bi. Ñu d'accord pour accompagner inspection d'académie ci wàllu boobu. Donc mu nekk loo xam ne ñu jàpp ne buñ ko defee dina mën a nekk lu mën a profiter candidats yi pour que buñ demee ci jongante yi, amaana ñu mën a yëkkati.
Cité Thiandoum ga ca Njaxiraat, ma nga ci commune bu Sangalkam, askan wi ci jaaxle la ñu nekk. Li jur jaaxle gi mooy nawet bi ñu dëtmal ak inondation yu ñu fay ragal, te nawetub daaw beeg la mu fa bàyyi ci inondation ba léegi loraange yaa nga fa. Bari na ci bâtiment yoo xam ne fa la ñuy doxee, kenn du leen mën a jëfandikooti, boole ceekit sax wér-gu-yaramu gune yi dafay doon lal daal, dafa dem ba tiital leen. Ñu bëgg na kilifa yi jël ci ay matuwaay balay nawet bi di ñëw, ndax la leen daloon daaw ak daaw jég la ñuy bañ mu dal leen ren jile. Youssoufa Faye moo amee seen kàddu, ñoom askan way yeewoo ca cité Thiandoum bu Njaxiraat. Ñu déglu ko Abdou Diouf Diagne.
Yéegaatoon ci kaw, gis nga ñax mi, boo xoolee ni mu verte, xam ne nawet passé na lu yàgg te teelu gisoo ko muy naat. Kon nga war a xam ne ñu ngi dëkk ci ndox. Lan fi yeble bind fi lettre boo xam ne ba tey amaguñ réponse. Ñun nag yaafusun, dunoo bëgg kun dimbali, ndax ku xool suñu tuyau yi tëdd, xam ne def nañ luñ mën suñuy ñaq ak suñuy boole ko suñuy mën suñu cotisation pour jënd ay tuyau pour génn ndox mi ci dëkk bi. Ñi sàkku ñu dimbali ñu te Yàlla tax, génne ñu ndox mi nga xam ne sonal nañu. Bu tawee kenn dootu fi mën a jaar, te boo xoolee dëkk bi, xool ne benn mbedd la am fii. Bu tawee fii doo fi jaar, oto du fi jaar, kenn du fi jaar. Kon loolu coono la yoo xamante ni bëgg nañ ku ñu ci jàppale te Yàlla tax. Ñun oto mbalit sax mun amul accès suñu biir dëkk bi. Mbalit mi suñu ay fondation leen koy tur, mun naa duggaat suñu biir kër. Kon mbalit mi ba tey suñu kaw lay këpp. Amuñu tali bu baax. Tey maara day tali bu fi jiyee amoon tey ji, sapeur pompier amu fi accès. Amuñu benn cas boo xamante ni mën nañ koo saafara ci ay autorités yi ñëw dimbali.
Ginnaaw cité Thiandoum gu Njaaxiraat ak loole fe xew, dañuy wutali Kër Salambata, ab village la bu nekk ci commune bu Tivaouane. Askan wi ñoo fëgg ci taabal ji, tëgg seen gémmiñ di wooteek wàllu. Nee nañu usine bii di ICS, Industrie chimique du Sénégal, ak na muy la avancé di yokk ko yaatali banqaasam, da leen a xañ lu bari. Bari na sax seeni tool yoo xam ne fi mu nekk nii ICS da koo jël boole ko ci moomeelam, te ba fi mu nekk nii kenn dàmpagu leen, maanaam indemnisé wuñ leen. Leneen lu leen metti mooy village ba ak na mu polluer jamono ji, ñu teg ci nag di dund ñàkkum ndox mu doy waar. Lii moo tax ñu yëkkati seen kàddu di bëgg ñu dimbale leen ci. Cheikh Anta Diop ak Sey Latir demoon fa seeti leen.
Ñi ngi fii ci Kër Salamata, daanaka ay mètre moom moo dox seen diggante ak installation yu yees yi waa ICS samp di fi gas phosphate. Kër Salamata gi mi ngi bokk ci village rattaché yi ci Tivaouane, waaye fii de askan wi nee nañu sonn nañu lool, ndaxte ñu ngi leen di xër tey seeni tool jël nañu ko boobee ba léegi de amuñu benn ndàmpaay buñ leen jox.
Fii nu taxaw nii tax wóorul, parce que am gi dañoo ronu di gas di gas ci suuf. Ginnaaw Yàlla li ñu ko yóbbee ICS, gis ngeen ko nii àll bi ni mu mel. Yaakaar naa li fi nekkoon ci garab, ku fëggoon mag ñi ñu bari, li fi nekkoon ci mata ëpp na 1000 garab, ci ay mango, ci ay darkase ñu si jëfandiku ak ñambi ak gerte. Fii ma taxaw gerte la nekkoon ren jii la gerte lañ ko bayoon. Bi ñu usine bi engagé, bi ñu koy déqi booba gerte gi ñorul, nu xëy xëy dal sunu kaw nii dañ koy jël. Bi nu ko jëlee benn tool bii ñu xam ne fi la gerte gi na nekkoon moom na natt. Fii ma taxaw di ñaambi ji ak fii ma taxaw kenn nattu ko. Dëkk yi nu wër yëpp yëkkat na leen, fii nu taxaw ab dëkk la. Fii sera ak mbaar, gisuñu kenn kun ci wàllu, gisuñu kenn ku nu dimbali.
Jégalu ci melokaanu élément boobee, des na ci dellusiwaat ak Cheikh Anta Diop ak Say Latir. Waxtaane leneen mu di Agropole Sud gi tàmbali séddale lu toll ci 840 tonnes ci engrais ñu war koo jébbal producteurs yi ca sud du pays, mu di tig tigal booba. Mu di lool nag dañ cee lëkkaloo ak takk der yi ngir fexe ba engrais yi mën a yegg ci baykat yi ci anam yi mu gënee te gën a wóor. Abdoulaye Diallo.
Ngir dooleel béykat yi ci bët saalum réew mi ndax campagne agricole bi ñu dëgmal jàll ci anam yi gën, kuréel bu ñu duppee Agropole Sud moo daal di sumb ab campagne bi soxal wàllu joxe ay engrais. Xew-xew bi ko ajowoo ñu ngi ko amal ca Firdawsi di dëkku kaw bu goxu Kerewaan biir département bu Médina Yoro Foulah.
Bokk na ci benn lu tax ñu tànn Kolda, culture mboq ci wàllu Casamance fii la fekk baax, région de Kolda. Ñaareel bi, objectif yi am na ko ci wàllu programme mooy 5000 hectare. Soo jëlee 100 bu nekk, 70 yi région de Kolda moo koy génne. Donc baax na bu ñu waree lancer mboq ñu ñëw Kolda. Mais ci biir Kolda dañu jàpp ni aussi département de Médina Yoro Foulah am na ci place bu ngande bu muy liggéey. Et puis département de Médina Yoro Foulah ci wàllu producteur baykat, vrai baykat, vraiment am na ci ñu am.
Bu baax, parce que xam nga kuy bay benn di ut 10, lu koy mën a multiplier mu gën a yokk rek, loolu moo baax ci yow. Ndax liy wax ji rek mooy fi ma toog nii di wax ak yow, ni ñu def engrais bi nii ci biir magasin bi, li fi ñor ren ci mboq fii, li suñu collecte rek ëpp na ñeenti yoon li ma toog ci kawam. Te li ko waraloon engrais bi ñu Agropole indil daaw ak urée bi ñu indiloon ci teel tem teel itam nag.
Jël nañu seen bépp matuwaay ngir yile engrais bañ a génn réew mi.
Mais jox nañu ko pour mu koy ñu dafa génne wala def leneen leneen. Mu ngi lay ñaan ngeen traité bu baax a baax te am ngeen si yaakaar bu baax a baax a baax, parce que bu ñu gisee ñi fi toog yëpp te ñi fi toog yëpp assistance bi donc dafa am lu am solo mooy teewaayu jigéen.
Bokk na aussi si comme engrais bi intrant bi dañ koy joxe subventionné, remboursement bi nga xam ne am na ci département Médina Yoro Foulah ci la ëpp. Ñuy ñaax ñeneen ñi aussi ñu toppale. Donc programme bi nag ni mu tëdd ren dafa am si ñeent pàcc. Benn pàcc bu njëkk bi mooy dañuy gunge ñi nga xamee ni pour jiw bi muy pré-base bay jógee ISRA ñu mën ko ful doon nañ si am si 16 hectare muy 16.
Jéego yi nguur gi ak béykat yi di amal war nañoo mën a baral mbir ma ca souveraineté alimentaire bi nguurum Sénégal di mbébét.
Kilifay réew mi ak dogal bi ñu jël jëm ci wàññi njëg yi tey jii ci altine ji ca la war a tàmbali. Seetlu gi nag mooy fu ca mel ne ci Yëmbal bari na jaaykati mburu yoo xam ne bi ñu xëyee wàññi nañu njëgu mburu gi, waaye du ñëpp, ndax am na ci commerçant yi ñooy lañ doon jaayee njëg yi fal ma ñu koy jaayee ba fi mu nekk nii. Loole nag li koy firndeel mi ngi ci biir reportage ñu ànd ci ak Aminata Ba ak kii di Ousmane Balde.
30 dërëm la kilo mburu bi di jar ci bile boulangerie nekk ci Yeumbeul Sud, waaye nag bile wàññite arrangé wul gérant bi mi nga xamante ne nag ba fii mu ngi jooytu seeraayu njëgu farine bi, courant bi ak yeneen.
Kon doon ni suñu stock bi ñu stocké woon jeexul sax, waaye bi ñu waxee ni tey ñu wàññi mburu mi, wàññi nañ ko tey def ko 150. Bu ñu waxee mburu kase, waxuñu nekkul si farine bi kase la, ndax levure ngi fi, gasoil ngi fi, produit ngi fi. Levure bi ins bi ñoo ngi ko doon jaayee moins de 10 000, ins bi ñu toll nii 15 000 lay jar. Produit bi tamit kii bi moo ngi carton bi moo ngi jël 28 000, te normalement loolu yëpp dañ ko war a wàññi. Gasoil bi tamit wàññeekuñu ko, wàññiwuñu levure, wàññiwuñu kii, ndax imagine gaz levure bu mu ne bu gënee seer saako farine, loolu day métti si ñun. Bu ñuy wàññi moom nañ commencé wàññi lépp.
Ci wetu bile boulangerie mu daal di am ab boutique, waaye nag fii njëgu diwlin bi wala sax ceeb bi jógewul fi mu nekkoon, amul benn wàññite boo xamante ne nemmeeku nañ ko bu ñu sukkandiku ci jaaykat bi.
Diwlin di tey je te dis que mu ngi ni maa ngi jëndi 19 000.
Te mu ngi doon jar 18 500. Kon ça veut dire que mu ngi mel na dafa yokk. Au lieu ñu naan dañ ko wàññi, dañ ko yokk si commerçant yi nag. Te ñun dañu yeewoon te dañ on attendait que dañu yeew tey ñu am bas prix, prix boo xam ne bu gën a yomb, comme ça suñ ko jëndee ñu mun a jaay tamit à bon prix, à prix basse. Mais nag fu mu nekk nii mu ngi mel dafa yokk si ñun. Sucre bi la même chose. Jusqu'à présent ba fu ñu toll nii sac bi mu ngi jar 31 000, 31 000 sans compter le transport. Ñu ne ñun jaay à 600 francs ou je ne sais pas, mais c'est impossible. Doo jëndi 10 dërëm di jaay 5 dërëm.
Bile boutiquier di sàkku nag ci autorité yi ñu daal di gën a waxtaan ak acteurs yi nga xamante ni ñoo yëngu ci wàllub njënd mekk njaay mi ngir wàññite produit yi ëpp ñuy jëfandikoo mën a sotti ci marché bi.
Wàcce prix yi, man ànd naa ci trop te kontaan naa ci, mais nag lépp lu ñu def na am consensus loo xam ne dañu waxtaan seen biir, ñu waxtaan ak commerçant yi tamit, ndax ñoom mënuñu dagg ay prix sans pour autant ñu jaar ci commerçant yi, ndax commerçant ñun ñoo xam lu ñuy jëndi.
Doonte wàññite bi nga xamante ni autorité yi xamle nañ ko ci yenn ci denrées alimentaires yi, waaye nag ci Yëmbal Sud commerçant yu bëri jëfewuñu bile mesure. Bu ñu sukkandikoo ci ñoom, njëgu yi les denrées ba tey ji jógewuñu fi ñu nekkoon ci grossiste yi.
Des ba léegi ci dogal boobee kilifa yi jël mu di wàññi njëg gi ak niñ ko war a doore tey ji ci altine ji, cimentier yi ak industriel yi ci wàllu boulanger ñoom nee nañ duñu wàññeegum léegi. Li tax mooy yi fi daal leeragul ci seen bopp ne ba fi mu nekk nii amul wenn këyit muy décret ba lu ni mel loo xam ne moo leen di wan wala muy dëggalal ne ak wàññi am na ci njëg yi. Loolu it tax Conseil national patronat amal ci ab janook taskatu xabaar yi, fàttali ne dana amal li ñu naan assise de l'entreprise 27 ak 28 ci weeru juin. Lu mu ci mën di doon, am na loo xamante ne gis nañu ne daal lu aju ci wàllu fiscalité ak mbirum éducation danañ ko waxtaane ci yooyu leen ndaje. Alxasan Ba ak Ababacar Camara teewoon nañu ci seen conférence de presse bi.
Ndaje wi nekk ab occasion ngir ñu waxtaane lenn ci li nga xamante ni dafa fës jamono ji. Tey ci altine ji le gouvernement bi jàpp ngir wàññi njëgu yenn produit yi. Pour mburu bi nag faaw ñu xaarandi, ndax meunier yi jàpp nañ ne situation bi ñu nekk jamono ji dafa lëndëm.
Les industriels que nous sommes.
Ñun industriels yi amuñu benn garantie, jotuñu itam waxtaan wi nga xamante ni dañ ko bind xaatim ko ci lu leer ci lu jëm ci wàllum wàññite 800 ci saak bu ne. Jot nañu ab xabaar boo xamante ni dañ ñu ko wax nii rek ñu dégg ko, waaye amut lenn li nga xamante ni jot nañ ko xaatim mu leer ci wàllum itam ñu bàyyi droit de douane wala bokk wàllum TVA. Ci wàllum différentiel bi itam naka noonu dara leeru ci. Soxla nañu xam ngir comprendre itam nan la ñu nar a def blé ak farine biñ fi yor bi nga xamante ni jënd nañ ko bu yàgg, ñu stocké ko ci suñu usines yi.
Tous ces stocks-là sont là.
Sentiment bi ñu mel lañu nemmeeku ci cimentier yi. Jàpp nañ ne ba jamono ji gisaguñu ab décret waaye itam ab arrêté ministériel bi fixé njëg yu bees yi.
Le seul problème qui s'est posé à nous.
Problème bi ñu am mooy dañu wàññi njëkk yi 10 fan avant Conseil national bu consommation di toog di wax ci mbir mi. Te xam ngeen ne njëgub ciment moom dañ ko homologué. Faaw itam ñu jébbal ñu ab décret waaye itam arrêté ministériel bi fixé njëg yu bees yi. Ci diggante gi nag liñ ci nemmeeku mooy perturbation ci marché bi. Daanaka clients yi jëndatuñu, dañuy toog di xaar njëg yu bees yi ñu appliqué ko. Mu ngi mel ni kon ñun jamono ji jaayatuñu.
Nous sommes en dévente.
Ñu ngi xaar ñu tàmbaliwaat waxtaan yi ngir ñu fexe ba wut ay saafara ci situation bi ñu nekk jamono ji. Mu di ay laaj yi nga xamante ni jàpp nañ ne daañ ko waxtaane ci assise de l'entreprise. Conseil national bu patronat nara daje 27 jàpp 28 ci weeru juin gi. Ci juróom-ñetti poñ lañu fas yéene xalaat ci diirub 2 fan yooyu.
Xam ngeen waxi impôt moom léegi moom bëri na trop. Entreprise dina nekk en difficulté, c'est la réalité. Du question da nga ko bëgg a njuuj njaaj wala la da nga nekk en difficulté, même si c'est une obligation. Mais donc loolu responsabilité état la, mu ñëw kat ne la yow naka la ñuy def pour ñu jàppale la nga pousse tuuti, après nga mun fay continuer li nga jël, ainsi de suite. Waxtaan boobu ñiy wane aussi ñin suñu ay dispositions vis-à-vis de l'état, naka la ñuy, lan mooy suñu xalaat, ñoom lan mooy seen xalaat ak naka la ñu mën a def pour saafara loolu. Mu dem nag di dal impôt ak douane, moom la ñu doon fi wax léegi. Muy activité yooyu yëpp ñi am ko ci biir assise bi.
Ay mbir yu mel ni wàllum njàng mi, wàllum itam numérique dañ ko waxtaane, bokk ci itam business CEDEAO, maanaam ndaje diggante patronat bi ak Afrique de l'Ouest.
Ndaje mi nga xam ne état bu Sénégal jaare ko ci ministère du commerce seqoon nañu ko ak ñi nga xamante ne ñoo di meunier yi.
Ndaje ma doon amee ci primature ma ngay wéy sax ba léegi, waaye liñ ci mën a jàngee nii xibaar daal mooy état bi moom sàkku na ci meññee yi ñu appliquer prix yi nga xam ne moom la ñu homologué te ministère du commerce daal di koy arrêté. Loolee lañ leen sant, kon ñu daal di koy jëfe. Ndaje maag la ci tukkee des na ci dellu si. Di wax rek ne ñi ngi ñuy xamal ab jano taskatu xabaar yi boo xamante ne ji kon war na am foofee ci primature, secrétaire général du gouvernement ak ki nga xamante ne ji mooy ministre du commerce war koo amal conférence de presse jëm ci waxtaane njëgu njëg yi ñu wàññi, naka noonu it farine bi ak coow li ci am. Leneen ci wàllu xibaar bokk na ci wàllu tàggat yaram ak ki nga xamante ne ji moo di Cheikh Tidiane Diouf, doomu Sénégal la bu def ay jaloore ci championnat d'Afrique d'athlétisme yay am ca Cameroun, médaille d'or la fa amee. Fédération sénégalaise d'athlétisme, ci kàdduk premier vice-président di El Hadji Bara Thiam, di rafetlu bu baax a baax jaloore ji doomu Sénégal ji def. Ñu teewlu ay kàddoom.
Satisfaction lay doon, ndax dafa nekk liggéey boo xam ne ba mu démarré dafa yàgg. Mu nekk xale bu yaru, bu am jom, bu ñeme entraînement, bu bëgg li muy def, bu am ay objectif ak ay ambition. Ñu ko doon suivre depuis boobu ba léegi. Donc mu ñuy vraiment defal ay performance depuis daaw ak ren, performance yu am solo. Donc xamoon nañ ne fii la tôt ou tard dina fa egsi. Donc vraiment di ko féliciter bu baax ak encadrement am, notamment entraîneur am di Pape Serigne Diène, nga xam ne tey moo ko dugal ci athlétisme.
El Hadji Bara Thiam di premier vice-président bu fédération sénégalaise ci wàllu athlétisme, kàddam yooyu moo tëj xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias. 20h di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Mbokk yi, yàlla ñu yàlla doole jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.